أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaali fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen wax ne dellu si waat nañ ci émission bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ciy ànd ak ñun, mu di émission Kaddu Daara yi. Fépp foo xam ne rek alquran ma nga fa, fas yéene nañ fa ànd ak yéen dem fa seet la nga xam ne moom moo di alquran, ndax loolu rek moo yitteel télévision Mafatihul Bichri. Ba tax tey ñu ñëw fii ci daara ji nga xam ne moom moo di l'institut islamique Baytil Hamid El Hadji Ousmane Ndiéguène. Fi lañ ñëw seet si li nga xam ne moom moo di xale yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng li nga xam ne moom moo di alquran, ngir fas yéene nag ñoom ànd ak ñoom ci émission Kaddu Daara yi. Mu mel ni ki daara ji nga xam ne mooy daara Ousmane El Hadji Ousmane Ndiéguène, fi lañ fas yéene ànd ak yéen ci émission Kaddu Daara yi. Ñu si nuyu bu baax a baax waa famille Ndiéguène yëpp, ndax xam naa ne bu ñu déggee Ndiéguène rek, rawatina El Hadji Ousmane Ndiéguène, ma nga bàyyeekoo fële nga xam ne moom moo di kër Ma Alaaji Ndiéguène bu Thiès, macha Allah, ndax foofu lañ ko xamee. Ñu ngi leen di nuyu, ñu nekk ñoo xam ne itam waa daara lañ. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, rawatina sëriñ Abdou Salaam Ndiéguène, ñu ngi koy nuyu, sëriñ Muniru Ndiéguène, sëriñ Moussa Ndiéguène, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, nekk fële ci Thiès, macha Allah. Tey nag ñu ñëw fii ci daara ji nga xam ne mi ngi nekk fii ci Dakar, Kër Massar, fas yéene ànd ak ñeen ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara. Xam naa dañuy ànd ak sëriñ Daga rek dugg ci biir xooli sëriñ daara bi nga xam ne moom lañ fi fekk, mu di sëriñ Ndiéguène, ba xam lan la nekkee ak xale yi fii di leen jàngal, waaye di leen yar ci li nga xam ne moom moo di émission, moom moo di alquran. Kon ñu ànd ak ñoom rek ci émission Kaddu Daara, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan télévision Mafatihul Bichri. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri ci émission Kaddu Daara yi. Wax naa leen ñu ngi fii ci institut bu El Hadji Ousmane Ndiéguène, ñu tuddee ko Baytil Hamid, macha Allah. Ñu nekk fi, ñu ngi nekk ak oustaz bi nga xam ne nag moo di oustaz Ibrahima Ndiéguène, moo fi nekk di jàngal xale yi, waaye itam di leen tarbiya, macha Allah. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan émission Kaddu Daara yi.
Alhamdulillahi alladi xassa hadihi al umma bi fadaili al a'mal wa jacalaha xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruf wa tanhawna anil munkari bi fadli zil jalal. Wa ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, iqraaran bi rububiyatihi wa irgaaman liman jaxada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil jinni wal basar, sallallahu alayhi wa ala alihi ulul fadli wal kamal. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tabarakallahu, ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñooy seetaan télévision bi nga xamante ni moom la ñuy wax Mafatihul Bichri, di góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi leen di ziyaar, di leen baalu xàq, di leen jox seen wàccuwaay te di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Jamila, ñu ngi lay nuyu yaak mbokk mi nga xamante ni tabaarakallah moom ngeen àndal ñëw si daaray Baytul Hamd Alxaaji Ousmane Ndiéguène. Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz Ibrahima Ndiéguène, macha Allah, am na solo. Xam naa dañ lay laaj rek, maanaam daara ji nga xam ne moom lañ tuddee El Hadji Ousmane Ndiéguène, ci ban at ngeen ko ubbi?
Tabaarakallahu, daara ji ñoo ngi ko sos si le 5 janvier 2006 fii si Kër Massar, zone de recasement. Tabaarakallahu, boobu ba léegi it Ñoo ngi fi nekk ci activité bi nga xamante ni moom la daara laaj. Waaw, depuis 2006, janvier le 5 2006 ba léegi, doxuñu ci lenn lu dul li nga xamante ni mooy jàng ak jàngale. Waaw, boobu ba léegi it Yàlla def na ba ñu koy sos, xëy na commencement daara kenn ku ne xam na commencement am metti woon na, te Yàlla defoon na ni mennum man maa fi nekkoon. Yàlla def ma doon ku bees ci quartier bi, dëkk bi xam ni am nañu gan goo nga xamante ni bokk na ci kër kilifa diine, ndax suñ nee Njëgeen xel yëpp dañuy dellu ci kër Alaaji Ahmed Baro Njëgeen sa Thiès. Yàlla def na ni man foofu laa bokk. Sama wayjur di Alaaji Muniiru Njëgeen Ousmane, ñu koy wax Alxaaji Muniiru Alquran, ndax Yàlla def na daara ju mag ji nga xamante ni moo nekk ci kër maam Alaaji Ahmed Baro, sama wayjur di Alaaji Muniiru moo ko yor, moo tax ñu koy waxee Alxaaji Muniiru Ousmane di ci teg Alquran. Loolu it moom ci la ñu yar, moo ñu jàngal. Ginnaaw bi mu ñu jàngalee ba am yaakaar ci ñun, génne nañu yóbbu ñu Kawlax. Am na benn daara bu ñuy wax daara Alxaaji Moustapha Ñang Njaay, foofu lañ jaar mottaliku lenn ci lëf ci àlluwo. Bi ñu jógee foofu nag ci lañ ñëw Kër Masaar, fekk fi suñu mag Alaaji Ahmed Baro Njëgeen, mu dalal ñu ci këram. Bi ñu waa jàkk ji gisee nag xam ni kat ndaw lañ te bàyyeekoo nañ fa ñu war a bàyyeekoo, ñu jël ñu boole ñu ci imaam yi, walbal ko jël njaboot gi jox ñu. Loolu moo waral tabaarakallaahu bi ñu ñëwee rek ba waa quartier bi am yaakaar ci ñun, xam ni bàyyeekoo nañ ci daara, doomuy daara lañ, yar nañ ñu yaru daara, ñu jël jàkka ji teg ko suñu loxo, waaye wëlbatiku jël xale yi jox ñu leen pour ñu def ci ñoom tarbiyatul islaamiya. Waaw, boobu ba léegi daal tabaarakallaahu ci loolu lañ nekk di yëngatu.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiéguène, macha allah, defe naa ne li mu wax rek ku ci sukkandiku, yaakaar naa ne kóolute gi nga xam ne moom lañu am ci yow ba jox la li nga xam ne moom moo di daara ji, boole itam ci jàkka ji, macha allah, dañuy xam ne lu mën a nekk la, ndax bu ñu tuddee alquran rek jëm Thiès dañ naan waa kër Alhaaji Ahmed Baro Ndiéguène. Macha allah, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara, ndax foofa suñu ëtt la, suñu kër la, miin nañ ko bu baax a baax, macha allah, xam nañ la fa nekk. Kon mu mel ni ki bëggoon nañoo xam itam maanaam daara ji, programme daara ji naka lay doxee, ñaata nit ñoo fi mokkal ba mu tàmbalee ba léegi, ci yan condition ngeen di doxee ba tax daara ji mu mel ni ki gis nañ ne macha allah classe yi ñu ngi yokk.
Waaw, comme ni nga xamante ni noonu nga ko waxee rek, si ndorteel yi ba ñuy commencé, Yàlla defoon na daara ji ñun dong ñoo fi nekkoon, yor ay xale yoo nga xamante ni dañuy jàngi si kër gi nga xamante ni fa laa dëkk, di wàcc di ñibbi seeni kër. Waaye bi jamonoy doxit ñu dem ba nga xamante ni xalaat nañ yor ay xale yoo nga xam ne dañuy féete si ñun, ñu koy wax internat. Yàlla def na ñu am si ay xale yoo nga xamante ni seeni waajur am nañ confiance boobu si ñun ba yëkkati ko teg ko si ñun. Kon daara ji li mu njëkkee mooy xale yoo nga xamante ni dañuy jàng di wàcc si kër ga, maanaam 8 heures, bu midee ñu dellu seeni kër. Waaye ba nii may wax ak yow nag, am na si xale yoo nga xamante ni si kër ga la ñu féete di fa jàng alquran, su lépp maanaam lépp loo nga xamante ni rek lu seen waajur waroon a gàddu si ñoom la, ñun ñoo ko gàddu, mooy wàllu añ, wàllu reer, que ndékki, lépp loo nga xamante ni waroon nañ kaa am seen kër rek, tabaarakallaahu fii ñu nekk ak ñun manqué wuñu ko. Waaye it yemuñu si loolu, si la ñu dem ba xale yi ñu xalaat ni dinañ soxla njàngum franco arabe bi, lu mel ni que français bi, lu mel ni que arabe bi. Comme jamono day dox, ay waajur di ñu ko proposé, Yàlla defit ñuy dox ba loolu ñu taxawal ko, muy fii nga xamante ni fi lañ nekk. Boo xoolee bokkut ak kër ga nga xamante ni fa la ñu nekk ak suñu njaboot ak xale ya. Fii mooy fi nga xamante ni moom la ma waa quartier bi jox, doonul lu ma moomal sama bopp, waaye nag waa quartier bi ñoo ko moom si benn financement boo nga xamante ni Arabie Saoudi moo ko tabax ak jàkka ji ak ñaari classe yi. Yàlla def ñu nekk si. Si lañ utit koo nga xamante ni dinañu mën a jàppale, muy oustaz Moron. Xëy na da ngeen ko posé question moom it, ndax mbooleem li nga xamante ni moo nekk si daara ji si wàllu arab Mooy ki nga xamante ni moo ko yilif, si moom laa ko teg. Am na it koo nga xamante ni mooy saytu seen wàllu njàngum français. Te it du njàng moo nga xamante ni xëy na ni ko yeneen daara yi defee, lu mel ni alxamis wala àllarba si ngoon, comme mooy feetu xale yi, ñu profité defal leen français. Déedéet, fii dafa am programme boo nga xamante ni xale yi bu Yàlla defee ñu mokkal alquran, wala ñi nga xamante ni seen waajur dañoo bëgg ñu suivre ñaari programme yépp, ñoom dañ leen indi fii. Programme normal lañ am. Boo demee si état bi, école yi nga xamante ni moom la ñu sanc, ñu siy jàngale li nga xamante ni mooy franco arabe, programme ba ñu yor ñun moom la ñu yor fii. Ba Yàlla def na ren rek am nañ ci ay xale yoo nga xamante ni def nañ entrée en sixième, te fii la lépp sosoo si ñoom. Français bi fii lañ ko jàngee, arabe bi fii lañ ko jàngee. Tabaarakallaahu, loolu mooy li nga xamante ni moo fi moo si nekkagum. Xale yi fi wàcc mat nañ 15. Mënoon naa kaa lim xëy na, waaye du ko jar. Waaye am na si ñoo nga xamante ni mokkuluñu. Lan moo ko waral? Ba ñu mokkalee rek, ba ñu wàccee rek, seeni waajur da leen a récupérer. Loolu nag dafa doon benn faiblesse boo nga xamante ni toujours day gàllankoor sëñ daara yi nga xamante ni am nañu yéene def seeni njaboot xale yi nga xamante ni mokkal dañuy mokkal. Loolu mooy li nga xamante moo ñu arrêté ba fii nga nekk nii. Xale yi nga jàkkaar lool, am na si ñoo xamante ni fii lañ tàmbalee, fii lañ wàccee alxuraan, ba tey fi mu toll nii ñoo ngi di suivre programme franco arabe bi. Waa Oustaz Abdou Aziz Moron mooy ki nga xamante ni moo yor programme boobu. Xëy na boo amee ay questions yoo ko si posé, moom dina si mën a tontu tontu bi nga xamante ni moo gën a yëpp.
Jërëjëf oustaz, macha Allah, am na solo. Waaye bëggoon nañoo xam itam maanaam yan jafe-jafe mooy yi nga xam ne moom ngay dund ci biir daara ji, ndax ku yor ay xale, yor wax dund bi, wax ndox mi, wax courant bi, wax dëgg Yàlla yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne daal li war ki yor kër rek loolu mooy war ki yor daara ji. Macha Allah, tey sax day gën a metti ndax macha Allah. Waaye nag bëggoon nañoo xam maanaam numéro yi nga xam ne moom la ñu jotee daara ji itam, maanaam ki nga xam ne dafa bëgg a jàpp ci daara ji, yan numéro la koy jotee? Yooyu tamit bëggoon nañ koo xam ngir ku bëgg a jot Oustaz Ibrahima Ndiéguène nga jot ko directement, lépp looy jàppee ci daara ji rek mu fexe ba jaar ci moom, incha Allah.
Waaw, jafe-jafe daara moom, defe naa ni daara ak jafe-jafe ñoo ànd, ndax defe naa loolu mooy baaxu daara. Sunu waajur ak suñu maam yi nga xamante ni ñooñu fi jiitu, yaakaar naa ni ñoom bu ñu jàmbatut mettitu daara, ñun waruñu ko jàmbat. Waaye ala kulli xaalin mënta ñàkk ñu wax as lëf si li nga xamante ni moo ñuy arrivé si ay jafe-jafe. Ni muy arrivé kër yépp, noonu lay arrivé si sëñ daara yi nga xamante ni ñoo yor daara alxuraan di ko jàngale, rawatina ñi nga xamante ni dañuy yor ay xarit seen kër. Ndax xam nga li ñuy laaj si pour xale bi nga xamante ni dafa bëgg a féete si kër gi jàng alxuraan, même bu fekkente da ngay dégg ñu ni dinañ laaj benn xale bu ne buy dugg mu joxe 25 000, su weer deewee mu joxe 20 000. Loolu yaa ngi jàpp ne yaa ngi fay sëñ daara bi, waaye xamoo ni loolu ni ma dégg benn sëñ daara di wax, da nga kaa tuxalee dund bi nga xamante ne moom la xale bi daan dund si kër ga, moom nga tuxal jox ko sëñ daara mu yoroon la ko. Waaye kon ba tey fayegoo ko. Te daara ñun li ñu Yàlla nattoo mooy kër gi nga xamante dañ kaa nekk sax yor fa xale, du kër goo nga xamante ne ñoo ko moom, kër gu ñuy fay location la. Te ku wax location xam ni lu seer la, te it weer ak moroomam dafa jige. Xale yi la ñuy joxe, soo ko génnee si location, génn si courant, génn si ndox, génn si ñi lay jàppale nga di leen si ñamal as lëf, dasa woo loo nga xamante ne mën nga kaa dund yàqale yi. Yàlla nag moo ñuy defal sutura ba tabaarakallaahu, xëy na bu ñu amee jafe-jafe dund it du fës, ndax duñ ko jàmbat kenn. Waaye nag Yàllaa ñuy suturaal, ñu si def suñu kem kàttan di li nga xamante ne moom la ñuy am si as lëf muy wërsëg, ñu koy dundeek daal. Waaye nag alaa kulli xaal métti na lool, ndax yor location di ko fay, jël ale xale nekk ak ñoom, yaa leen di dundal, suñu feebaree yaa leen di faj, lépp loo nga xamante ne moo war si ñoom yaa koy def. Loolu ku ne méttiwut, da nga see jaarut. Waaye alaa kulli xaal métti na. Yàlla dimbali nañu it si démarche yi nga xamante ni ñoo ngi koy def. Am nañu espace woo nga xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp, muy 600 mètres carrés woo nga xamante ni loola dinañ si tàllal loxo mboolem koo nga xamante ni yaa ngi seetaan émission bi.
Xam ni ñun li ñu tax a jug mooy jihaad fi sabilillahi, mooy jàngal xale yi, yar leen, teg leen ci diiney islaam. Loolu nag dafa am lu mu laaj. Tey bu la yenn yi wàccee, yaakaar naa la ngay def ci xale yi day gën a yomb. Loolu moo waral projet bii nga xamante ni defar nañu ko. Dañu ko defar ndax bi nga xamante ni ñoo ngi dox suñu démarche ba am espace boobu, ci lañ defar bii projet boo nga xamante ni pour internat la, en même temps xale yi féete fi, waaye di si def li nga xamante ni mooy programme franco-arabe. Kon nag ñoo ngi siy tàllal loxo mbooleem koo nga xamante ni Yàlla moo tax ngay def, ñoo ngi la siy tàllal loxo, ndax bu ñu amul lu mel ni location wàcc ñu, au moins am na leneen li nga xamante ni dinañ mën a soo ak moom ba koroog Yàlla di indi leneen. Comme am nañ espace bi nag, ñu profité si seen média bi, lancé si message ñi nga xamante ni ñoo ngi koy déglu te pare ngir dimbali daara, dimbali jël seen loxo def ko si yoonu lislaam. Ñoo ngi leen siy tàllal loxo. Am nañ bërëb bi, defar nañ projet ba pare, waaye nag koom-koom woo nga xamante ni moo ñuy encouragé wala moo ñuy soutenir pour ñu mën a yeggale projet boobu mooy li nga xamante ni moo ñu manqué. Kon nag tabarakallahu, numéro bi nga xamante ni moom lañ fi yor, sama numéro téléphone ñoo 77 615 75 73. Am na it Expresso 770 25 00, maanaam 70 770 25 00. Ñaari numéro yi, incha Allah, ku ñu si woo di ñu jot, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiéguène, macha Allah, leeral yi am na solo. Kon képp koo xam ne rek bëgg ngaa dugal sa loxo ci daara yi, mën ngaa jaar ci numéro yooyu nga xam ne moom mooy daw ci suuf. Boo ko woowee rek di nga jot Oustaz Ibrahima Ndiéguène. Kon xam naa dañuy jàll ci Oustaz Abdoul Aziz Maroon, moom mi nga xam ne moo yore programme arabe bi. Ñu laaj ko rek, ginnaaw buñ ko nuyoo, ziar ko, lan mooy programme arabe bi, maanaam yan téere la ñuy jàng ci wàllu luxatul arabiya, maanaam ci wàllu téere yi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci arab daal, bëgg nañ koo xam yan ak yan la ñuy jàng ci wàllu arab bi.
Yéen ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di rafet seen taxawaay ci wàllu daara, di ñaan tamit seen télé bi Yàlla yokk ko ba mu gën a kawe loolu. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee nag ma laaj ci li nga xam ne noonu la daara ji doxe, daara ji bu fekkee ne arab bi la, mi ngi commencé taxdiru awal. Yow mi xamul taxdiru awal mooy CI, foofu la commencé ba CM2. Yaa ngi def loolu mooy ñu ndaw ñi. Mais am na tamit ula ihdaadiya. Ula ihdaadiya, ku ko xamul, moom mooy sixième lycée. Am na fi ci nga xam ne mboolem programme yoo xam ne dafay laaj ni ki war a jàng lycée da koy jàng, fii dañ ko fiy jàng. Ki nga xam ne itam dafa bëgg a jàng ci li to dalee ci ibtidaaiya, mooy CI ba CM2, lépp dañ koy jàngale fii ci arab. Bu fekkee ci wàllu téere yi la, ci barnaamij jamhiya bi, maanaam bu fekkee kii bi nga xam ne jamhuri Sénégal da ko defar, ñu ngi ci war a jàng ataalamu arabiya ak ataalamu diin. Xam nga ku ne xam na ne téere yooyu mi ngi commencé CI ba CM2, dañ ko fiy jàng. Bu fekkee ne ci wàllu grammaire, kooku dañ ci jàng naxwul waade bi ngeen xam, xam nga kooku dem na gisu awal, gisu saani, gisu saalis, dañ ko fiy jàng. Taarix musawar dañ ko fiy jàng. Luxa arabiya itam dañ ko fiy jàng. Ba mboole matière yoo xam daal nit ñi ñu ngi koy jàng ci programme état bi, ñu ngi koy jàng, ba sax ñu ngi jàngale matière yoo xamante ni ñoom jànguñu ko. Waaw, yooyu yëpp ñu ngi koy jàng fii, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye téere yi nag bari na lool lool, bu ñu ko doon lim fi ba suba mën naa. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon macha Allah, dañuy ànd ak Oustaz Ibrahima rek, mu daal di ñuy wool xale boo xam ne daf ñuy taril alquran wala xadis, moo xam taalif la ak lu mu mënti doon rek, ñu barkeeloo ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. والشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Bennoo moom moo ñu war, bennoo moom moo ñu war, bennoo moom moo ñu war, bennoo mooy suñu ndam. Ana la Yëpp àndandoo, seen doole ñu boole ko ngir xeex diinay Islam.
Ngir xeex diinay Islam, benn mama ñu war, benn mama ñu war, benn mama ñu war, benn mooy suñu ndam.
Jullit ñi di leen seetaan, ñuy mel ni ñu kontaan, ñale dem ba di ñeetaan ngir xeex dinay Islam.
Ngir xeex diinay Islam, benn mama ñu war, benn mama ñu war, benn mama ñu war, benn mooy suñu ndam.
Kuy xeex dinay Islam, yow doo ci mësa am ndam, ndax ñoom seen kéemaan mooy dañu am imaan.
Mooy dañu am imaan, benn mama ñu war, benn mama ñu war, benn mama ñu war, benn mooy suñu ndam.
Xanaa gisoo Firawna màggee galabalo, wala sax na maru maayo basonalo.
Maayo basonalo, benn mama ñu war, benn mama ñu war, benn mama ñu war, benn mooy suñu ndam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ne jël nañ ci faslul awal, ñu ngi ci faslu saani bi, macha Allah, ci daara ji nga xam ne moom mooy Baytul Hamdi bu El Hadji Ousmane Ndiéguène, macha Allah. Serigne Ibrahima, xam naa ñu jox la rek nga présenté ñu xale yi, ndax ba daa mel ni classe bi moom ay tout tànk rek ñoo fi nekk ak seen muuraayu jekk yi, macha Allah.
Waaw, tabaarakallahu, soxna Jamila, comme ni nga xamante ni noonu lañ defee présentation bi si classe bi nga xamante ni moom lañ bàyyeekoo. Amaana sax xëy na fii lañ waroon a njëkke, waaye dafa mel ni bi ñuy commencé émission bi ñoom dañoo xaw a tardé. Waaw, su ko defee nag fii mooy daara ji nga xamante ni Yàlla def na ay tuut tànk ñoo fi nekk. Mën nañ kaa wax jardin islamique woo nga xamante ni mbooleem yi nga xamante ni dañ koy jàngal tuut tànk si kàttanu Yàlla fii lañ leen di formé. Fee si biti mooy seen bërëb ñoom. Waaye tey, comme ni ma la ko waxee sànq avant ñuy commencé, bis bi dafa doon bisub talaata, te daara yi li ñu baaxoo mooy xale yi nga xamante ni dañuy dem école, bu ñu demul école ñëw. Waaye mel na ni talaatay Sénégal ak alxamis Sénégal moom xale yëpp dañuy dem école. Ñi nekk ci daara ji daanaka seen lim mën na bañ a takku lool. Moo waral ñu indi leen ci biir fii nga xamante ni mooy seen classe pour ñoom ñu nekk fi, nekk fekk suñu benn doom wala suñu jarbaat ñoo ko jàngal. Moom bi muy doon tuut tànk la ko Yàlla def suñu loxo, mu doon koo nga xamante ni moo ñu wut ci xale yi, moo leen di jàngal, moo ku ñuy wax Oustaz Diawara ñoo ngi doon taxaw. Daara ji tamit am na beneen daara joo nga xamante ni dafa nekk ci kanam, ndax xale yi nag fañ daan jógee dafa sori. Loolu moo waral waajur yi sàkku ñi nañu tijji daara ci côté boobu nga xam ne xale yi fan daan jógee dafa sori di ñëw fii, ñu tijji foofa. Ka fa nekk nag muy sëñ Ousseynou Diagne moo ngi noonu taxaw moom it, ak monsieur Mara Darame mi nga xamante ne moo doon jàngal xale yi français. Su ko defee kon loolu la ñuy tënk ci daara ji, xam ne mooy tuut tànk yi. Xanaa ñu jox ko benn xale ku ñuy wax Mama Mbeng. Mama Mbeng mu ñëw taril ñu benn saar, donte ñaari aaya la wala ñetti aaya. Mama kaay, donte ñaari aaya la wala ñetti aaya, mu tari ko ñu barkeeloo ko ci ñoom.
Waaw, xale yi, am ngeen way yu ngeen bëgg a may oustaz émission bi? Acca, bu leen neex après ngeen way. Acca, kon mama tari si kaw. Bismillahi rahmaani rahim, dégg nga, si kaw iqra. Iqra ngay tari. Acca, wax si kaw.
Iqra bismillah.
Waaw, sa papa ngi, sa papa ngi, sa papa da ngay seetaan. Moom papaam Gabon la nekk. Waaw, yow sa papa mën na si kaw.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى.
Sadaqallahu azim. Hala.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. علم اليقين، لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله.
الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. فأما بنعمة ربك فحدث. صدق.
Sadaqallahu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan émission Kaddu Daara yi. Mu mel ni ki toll nañ ci càppaandaw émission bi. Macha Allah, ñu ngi woon fii ci institut islamique Baytil Hamdi bu El Hadji Ousmane Ndiéguène. Macha Allah, ñu fekkoon fii Oustaz Ibrahima Ndiéguène. Gis ngeen lu am solo yi nga xam ne wax na ko jëmale ko ci daara ji, macha Allah. Te itam gis ngeen xale yi tere nañ, macha Allah. Waaye itam bëgg nañ ngeen jàpp ci daara ji bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan émission Kaddu Daara yi. Lii nag mooy plan bi nga xam ne moom la daara ji war a tabax, macha Allah, ci terrain bi nga xam ne am nañ ko, macha Allah. Mu mel ni ki dañuy jox Oustaz Ibrahima Ndiéguène rek mu tàggoo ak mbokk yi nga xam ne ñu seetaan émission Kaddu Daara yi, ndax mu ngi nii taxaw ak mboolem encadreur yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji, oustaz yeeg ñi nga xam ne ñoo yore wàllu français beeg yépp, macha Allah. Xam naa dañ koy jox rek mu joxe kàddoom yu mujj, daal di tàggoo ci émission Kaddu Daara yi.
Tabarakallahu, kon ñu dellaat wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla mi nga xamante ni moo ñu may ñu dugg si liggéey bi si bismillahi rahmaani rahim, mottali ko it si alhamdulilahi rabbil alamin. Su ko defee kon ñuy sant mbooleem ñi nga xamante ni tabarakallahu ñoo ngi sax di seetaan émission bi, sant it ñi nga xamante ni soxna Jamilatu ak sa mbooleem ñi nga xamante ni yéen a bokk ànd di liggéey, ñoo ngi leen di sant, gërëm leen ci seen déplacement, ñaanal leen li ngeen séentu yaakaar ko seen télévision bi, Yàlla may leen lu kawe seen njott. Dinaa doom si loolu tamit sant sama encadrement yi nga xamante ni ñoo may jàppale si daara ji, ndax tabarakallahu kii taxaw sama wet moom la ñuy wax Malan Dramé, mboolem luy français moom moo ko yor si daara ji, ak keneen kuy jàngale français tamit soo ñëwee si ginnaawam ngay topp. Oustaz Abdou Aziz Moron laaj ngeen ko ay question, tontu na leen, moo jiite mboolem kuy langue wi nga xamante ne moom la ñuy def si arab. Ousseynou Dieng moom laa doon wax ne la Daara ji dafa dem ba màgg màgg goo nga xamante ni am na ñu doon bàyyeekoo si yeneen gox si suñu kanam, si zone de recasement 3. Ñooñu dañoo sàkku ñu tijji foofu daara. Yàlla def na bañ ko tijjee, moom lañ fa yóbbu mu nekk fa. Kon mu mel ni que daara ji am na ñaari bërëb yoo nga xamante ne xale yaa nga fa di jàng. Xëy na bu yaatu woon wala jot gi may leen ko, dina jar ñu déplacé wu dem si daara jooju, moo bi ngeen gis na ñuy dundee. Waaye tabaarakallaahu, comme yoon yemul si benn, su ko defee ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, di sant Fàllu mi nga xamante ni moom it sama loxo la jaar, maa ko jàngal ba fi mu toll. Yàlla def na lépp loo nga xamante ni tuut tànk yi bëgg nañu koo xam, si moom la ñu koy teg, wax ko yoon bi ñu koy awale, mu jàppale leen si. Kon su ko defee ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñi nga xamante ñooy seetaan émission bi, sàkku si ñoom ndimbal comme ni nga xamante noonu lañ ko waxee si projet bii nga xamante ni moom la ñu pare. Di sant tamit le maire de la commune de Kër Massar, ndax suñu amee suuf soosu, ginnaaw Yàlla, Yàlla nga ko jaarale si moom. Ay démarches ñu dem si moom, mu yàpp jàppandal ko si ñun ba ñu jot loola. Kon su ko defee mbokk yi ñoo ngi sàkku si ñoom lu ñu ko commencé ba nga xamante ni suñu yéene si bërëb boobu daal dina sotti. Ndax fii ñu nekk, ni ma ko waxee si commencement bi, moomuñu ko, waa dëkk bi moo ñu ko jox, ñu nekk fi. Ëllëg si biir kenn xamul, waaye nag suñu Yàlla dimbalee ñu am suñuy mbiru bopp, mën faa toog, tabarakallah, loolu mooy gën a jàppandal suñu liggéey. Kon su ko defee ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi, Yàlla na Yàlla barkeel ko. Su ko defee kon loolu rek la ñuy tàggoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, macha Allah, Oustaz Ibrahima Ndiéguène, am na solo. Kon daara jaa ngi nii, jàpp leen ci bu baax a baax. Xam ngeen ne internat soxla na lu baree bare bare, soxla na ci wàllu dund, si wàllu matelas, si wàllu leneen. Te itam daara ji ñëw it, xam ngeen ne soxla na ay banc, soxla na ardoise, soxla na craie, soxla na ay téere, macha Allah. Kon ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax comme ni ngeen ko daan defee. Di sant bu baax Naïm Ndiaye, Papa Amadou Diaw, Abdourahim Traoré, macha Allah, soxna Fatima bu Canada, macha Allah. Ñun tamit dañuy jàpp ci kàddu daara yi bu baax a baax. Serigne Fallou Thiam moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, Abdourahim Abdourahmane Diagne, Abdou Khadir Diagne, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen émission kàddu daara yi. Képp koo xam ne bëgg ngaa jaar ci jot jaara ji rek, mën ngaa jaar ci numéro yi daw ci suuf, di nga jot Oustaz Ibrahima Ndiéguène. Kon ñu ngi woon fii ci daara El Hadj Ousmane Ndiéguène, macha Allah. Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen émission kàddu daara yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.